Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi.
Safia, mbaa di nga tabaski? Jigéen ñi dégg naa dañoo war a tabaski, ku ko mën te yéen mën ngeen ko, waa Sen TV.
Waaw, ku am salaire da ngay jënd xar, mooy yoon. Bu fekkee da nga am xaru 50, comme ni ko Ndiaga waxee, nga jënd bu 50, bu 100, bu 200, bu 300, ba keroog sa doole poste muy àndal. Père sax mën naa jënd xar, waaye xam nga moom.
Ah.
Bu yomb bi lay xaar ku ko jox.
Alima, yooyu yëpp day wax rek li ko neex. Waaye am na xar yoo xam ne, am na ñoo xam ne, lu mu am am fit, ñemewuñ koo yóbbul jeeg ba nu ba ca kër ga.
Ñemewuñ koo jëkkal jéeg ba ci kër.
Ñemewuñ koo yóbbul jeeg ba nu bàyyi ca kër ga.
Daa fekk sa jeeg xamul.
Lu dama ne li ma la wax de lu am la.
Moom sax yaa
Waaw, léegi xam nga lan la ñuy def en attendant loolu daañu ci ñëwaat de toute façon. Incha Allah affaire Instant yi ñuy wax ci maraboutage, Alima.
Du xar moo jóg yóbbul ko jeeg ji de. Gune yii.
Dëgg la, ñu ngi wax ci maraboutage. Merci beaucoup Mbaye Karim. Alors Safi, dañuy tànn kenn ci internautes yi, daal di koy teral. Ñu ngi àndandoo ak Sendwave mi nga xamee ni moo gën transfert d'argent bi gën te gën a gaaw, gën a yomb. Waaye itam ñu ngi àndandoo ak Expresso, àndandoo itam ak gamme Pack Food. Tabaski bi ñu dëgmal nag, vinaigre Pack Food ak moutarde Pack Food moo gën ci marinade yi. Am na ci boutique yi, marché yi ak grande surface yi. Fu ngeen dem mën ngeen ko am. Ñu tànn benn internaute, daal di koy teral ak Sendwave. Kii nee na Adja Kébé Tall mi nee na moom nag deful numéro am, xanaa ñu xool keneen. Kii Ngañ Jaañ la tudd. Ngañ Jaañ nee na ngoon gi neex na lool. Voilà, ngoon gi neex na lool, na xéewal yi ñëw. Alors Ngañ, xéewal yi ñëw na. Moom numéro téléphone am di 78 374 44 ak li ci topp. Ngañ, ànd nañu ak seen Wave, may ko 25 000. En attendant xaru tabaski itam, mën ngeen continuer di woote ci téléphone bi. Bu ko defee yéen itam ngeen daal di mën a am ci teraanga yi D-Média di séddale. Safi. Ah. Allo Kande mbaa du moo waaw, weddi gis bokku ci.
Waaw, kum.
Weddi gis bokku ci. Benoît. Benoît. Non, Benoît, weddi.
Waaw, non, May leen ku, may leen ku mu wax.
gis bokku ci.
Non, Xaar, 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 xaar.
Benoît. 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 Benoît, weddi moom gis bokku ci.
Bakary.
Weddi gis bokku ci. Kounkandé fay na lamp yi, ane woon sànq na fay lamp yi.
Xam nga.
Papa Kounkandé, c'est le meilleur.
Man daal
moo bëgg nga xar butéel.
Pour Pour ñu wax Safia, ah.
Non, lamp yi preuve la.
Xam nga.
Boo xaree biteel bi dañuy wax nga am man sama problème moom mooy moom laay ñaan, c'est-à-dire que est-ce que doo dem ba ca bis ba naan sama kilifa nee na ma dama waxtaan ak sama kilifa.
Loolu ko kàddu gi.
Wala jël yoonu wala wax ni autorité administrative ñoo la joxul autorisation, maanaam nga layalee bisum Tamxarit bi leneen loo xam ne askan wi xaarewuñ la woon ci loolu.
Ah, su neexee président Macky nag mën na ko nekk ngir sa.
Xam nga tey sànq bi Fall Ndiaga, dama lay ne sànq ma ne la événement la boo xam ne, xam nga tey njiitu réew bi am na ñu fi toogal, maanaam mooy préfet bi.
Waaw.
Même ñoom bu ñu kàccoon ne maanaam tey suñu ndox bi dafa am domaine, si domaine la bokk sax, doo fi xar géej gi. Man danaa fexe maanaam ba xar géej gi, jàmm Yàlla gis ko teg si seen bopp.
Waaye Kounkandé dellul ginnaaw.
Waaw, lii moom mooy lan?
Même bu dee nanguñu sax ñu ne maanaam danaa ko xaree fii Ndakaaru.
Waaw.
Danaa dajale Sénégalais yi.
Dem Caaroy.
Ñu jël maanaam ba bi jëm comme Castel.
Gore.
Ma fay maanaam solo bi, gars yi ma jàllale ko, ñu dem ba Gore, ma xar géej Gore gi.
Dëgg la.
Waaw.
Caaroy gën a jege.
Safia.
Moo tax.
Xam nga loolu dana gën koo neex. Man maay faral maanaam chaloupe bi. Man maay daggal ticket sénégalais yëpp. Chaque jour muy yab di yabal sénégalais ñu jàll Gore. Maanaam su ma ko mëneewul xar Soumbédioune, mën naa koo xar Gore. Ma xar ko.
Waaye da koy xar, papa.
Ndiaga, dafa mel nee nañ ma sa micro moo fay. Voilà, le temps que ñuy ñëwaat, Safia.
Waaw, te lii président.
Moom dafa am page yu YouTube ak affaire yooyu. Ah.
Kounkandé da koy xar.
Ku dafa am page yu Da nga am page yu YouTube foo xam ne dañ la fay suivre wala dara?
Da koy xar.
Waaw, am naa bu ñuy wax Kounkandé TV.
Ah, dañ la fay suivre.
Waaw.
Boo amee vues yu bari dañ lay fay.
Bon, man nag yooyu xam naa staff yi ñoo koy faral di ñoo koy gérer daal.
Ok.
Yooyu duma koy
Kounkandé dafa am staff. Waaw.
Safia.
Waaw.
Xam nga bu ma ñëwaatee si thème bi, même boo demee si mbër yi.
Staff yi ñoo gérer quoi.
Li ñuy wax ay mbër bi dafa am sëriñ bu baax a baax, non. Mbër yi, xam nga lan, ban mbër mooy daan? Mbër bi nga xam ne entraîné na ba taxaw wóolu boppam, li si des ñu ñaanal ko. Mais benn sëriñ taxul Balla Gaye. Man ma toog nii, Balla Gaye tëdd un an, man ma nekk di entraîné, di def lu nekk, su ma ñëwee ba sa combat ba dañ may rey. Yaa may dégg? Donc mbër bu fa xam ne wóolu nga sa bopp si sëriñ, bul entraîné. Lu tax nga gis mbër yi di nekk si suuf si di xar seen tànk tubéy pour jàpp forme, pour mun a ñëw dëkku? Loolooy wane ne que sëriñ yi defuñu loo
Waaw, la moo tax loolu ñu bëgg ñu di ko boole ak sangatu.
Ma ne.
Toog 2 heures de temps di sangatu. Ah non, duñ ko may nag.
Ma ne Ma ne gis nañ fi ñoo xam ne fii Sénégal, benn xale bu ndaw ñëwoon na fi, sénégalais yi ñoo def loolu seen bopp, te nañ ko bàyyi bu ñu bëggee sañu réew avancé. Xaw ma Cheikhou Chérifou ñëw fi, sénégalais yi mel ni ay yamba di topp koo xam ne dara xamu ko. Yaa may de, ma ne gis nañu keneen koo xam ne toog na fi, gis nañ fi keneen koo xam ne, yaa ma dégg.
Effet Kounkandé bee la jàpp.
Ma ne gis nañ fi ñoo xam ne toog nañu ne dañuy def, dañuy def, dañuy def, dañuy def, sénégalais yi di fay rang ay 4 heures du matin, muy récupérer xaalisam. Fan la ñu mujjee? Dara defuñu ko fi. Donc man li ma gëm mooy ñaan am na, am na yoo xam ne bokk na ci sañu réew, mais kuy tëkku Yàlla dina dem, kuy tëkku borom bi, kuy tëkku borom bi dina damay def lii, day am par force. Si yenn yi tëkku borom bi la. Waaw, yenn yi tëkku borom bi la.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
H24 Musique et Sénar Vision présentent Taïk à Dakar. Taïk le parolier, l'exceptionnel dans un show extraordinaire. Taïk en live, l'événement de l'année. Taïk à Dakar, un spectacle multidimensionnel à vivre absolument. Le roi de l'Afrolove, Taïk en concert pour la première fois à Dakar. C'est le samedi 17 juillet 2021 à l'esplanade du Grand Théâtre de Dakar à partir de 19h. Entrée 10 000, VIP 25 000, VIP Gold 50 000, VIP Prestige 100 000 francs CFA. Le show tant attendu.
Amis du Sénégal, on est bientôt ensemble. Soyez à l'affût, 2021 sera une belle année. On est ensemble et rien ne bouge. H24, Vision. Sénégal dafa neex.
Pour vos réservations, appelez vite au 77 664 18 18 ou le 77 587 31 31.